Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte ni nu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité. Fii nu jàkkaarloo mooy kër Madiambal Diagne. Xam ngeen ni boobaak léegi Madiambal Diagne yéen a ngi dégg mbiram ci fan yi nu génn ngir rek interdiction bi nga xamante ni am na ko, war a bañ a génn territoire national bu Sénégal. Loolu tax mu daal di jaar yoonu suuf moom Madiambal. Nu xëy gis ni posté na ni mi ngi fële ca réewu tugal. Loolu nag tax nu lancé ko mandat d'arrêt international, moom Madiambal Diagne mi nga xamante ni mooy directeur bu presse Le Quotidien, patron presse Le Quotidien. Moom Madiambal Diagne, fii nu jàkkaarloo mooy këram bi nga xamante ni am na ko fii ci Djily Mbaye. Moom Madiambal, dañu xëy nu cambriolé fi nga xamante ne mooy këram, daal di jël lu toll ci ay bijoux en or ak yenn matériel yi nga xamante ni ay matériels yu am solo la. Moom ki nga xamante ni mooy jabaram, la maman des enfants de Madiambal Diagne était cambriolée et dévalisée. Ses bijoux et autres biens ont été emportés. L'ex-épouse de Madiambal Diagne, malade, avait été déplacée comme il n'y avait personne à la maison. Ce qui est bizarre, c'est qu'aucune serrure n'a été forcée. Loolu la ñu wax daan ni amul benn porte boo xamante ni dana ko forcé daal di dajji serrure bi, dana ko ubbi ak li nga xamante ni mooy caabi. Loolu nag di laaj bu samp bi nu xëyee fii nga xamante ni mooy Jàmmalaay Djily Mbaye. Bi nu fi ñëwee, ñi nu fi fekk wax nañ ni police ñëw na fi, gendarmerie ñëw na fi ci suba ba jël na gardien yi fi newoon ak ñi nga xamante ni ñoo desoon ci biir kër gi, yóbbu leen, daal di bàyyi noonu kër gi. Loolu nag mi ngi noonu di laaj bu sampu: ñan ñoo war a def boobu lay ñaawteef? Ñan ñoo profité ci li nga xamante ni xew na ngir Madiambal ñu ngi koy topp di ko seet boobaak léegi gisuñu ko, kenn mënu ko localiser fenn. Moom Madiambal di patron presse Le Quotidien, nu lancé ko mandat d'arrêt lu yàggul dara. Dañu cambriolé fi nga xamante ne mooy këram fii ci Djily Mbaye. Soxnaam si nga xamante ni moo fi nekkoon ak ñaari doomam, xëy nañu ba gendarmerie jël na leen yóbbu ak garde corps gardien yi nga xamante ne nekkoon nañu fii ci kër gi. Loolu rek la ñu xëy daal di fore fii ci Djily Mbaye, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Sénégal 7. Jaa ngeen jëf.